Ne ni surtout nomination Abass Fall, naka nga ko jàngatee? Bett nañu bari aussi.
Waaw, mën naa xaw a bett ñu bari, mais boo gisee démb bi ñu joxee cër yi ci ensemble bi, muy li nga xam ne mooy président bi ak président groupe parlementaire, joxe secrétaire yi, élu yi, vice président yi, ay président commission moo fay des. Moo tax mënoon naa bañ a bett kenn à partir de
bi bureau bi taxawee.
Bi bureau bi taxawee. Buñ nee la dañuy def réaménagement, mënoon nga séentu kenn jóge ensemble ñëw. Waaye li nga xam ne tey élection yi ni ñu def, nga xam ne ñaari ministre rek ñoom la ñoo dem nekk la ñu tabb, te seeni localité la ñu tabb ci liste Pastef, muy ministre de la santé ak ministre El Malick Ndiaye, te moom moo jàll. Kon loolu dafay wane ne liñ doon xaar ci yeneen gouvernement yi avant, nga xam ne bu ensemble taxawee rek remaniement la ñuy xalaat, parce que loolu même bu fekkoon ne sax idée bi nekkul woon ci loolu dès le début, bu gaa yi xasee ba gañe seen localité, mën naa tabaxaat yeneen i mbir ci seen biir. Loolu benn la booy njëkk a noté. Kon da nga gis ne li tax réaménagement rek moo am bu faible sax, kon loolu mënoon dafa logique. Waaye beneen bi am lu muy wane mooy gouvernement bi ñuy tabb, kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñu bari ñoo xam ne première fois ñu bokk jotaay ak président de la République wala Ousmane Sonko, tel que Mabouba Diagne ak Al Amin Lo ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne mën nañ leen a wax. Loolu da ngay gis ne xool nañu équipe gouvernementale bu baax. En tout cas kenn waxul accam bi nga xamee ne Sénégal yi yëg nañ ne tabbu nañu gouvernement bu bees nangam, comme dale ko ci premier ministre Ousmane Sonko ba ca ka ca mujj. Loolu bu ñu tàmbalee, malgré maigre moyens yi ñu fi fekk, malgré ensemble bu fi nekkoon boo xam ne législature bi 14e bi li ci ëpp faree ci fële di leen bloqué, pare sax tas gouvernement bi. Malgré loolu yëpp da ngay gis ne ñi ngi ci bonne voie. On change pas une équipe qui gagne, rawatina équipe boo xam ne jël nañ seen ay repères ba kenn ku nekk fi nga nekk càmbar nga ko, xam nga lu fa nekk. Beneen bi mooy kenn ku nekk def nga say audit interne ba génnee secteur bu ci nekk la fa nekk, lañ fa war a joyanti, lañ fa li ngay xaar mooy, wala lañ fa war a def. Li ngay xaar mooy un budget boo xam ne moo la propre, ñu natt ko ci Sénégal bi nga xam ne tey vision 2050 lañ jëm. Parce que yaa ngi doon dégg gars yi naan PSE bi daanaka moom ngeen kii ak yu bari yooyu, par rapport ak liñ fi fekk ak niñ ko tëralee, mënoo cee dindi daanaka soppi lu bari pour def ko feneen ak feneen. Daanaka da ngay kolo kolo pour teg yenn yi. Waaye tey budget 2025 bi buñ ci duggee ak jàmm, maa ngi gis député Ramatoulaye sax di ñu bind sànq, xam naa ñu ngi ci travaux yi, ñu ngi waaj a tàmbalee dugg. Moo tax xam naa du disponible. Mais da ngay gis ne kon amuñ temps, te askan wi dañ ñoo yónni, yàkkamti ñu, dañoo sas. Kon boo gisee lii ñu kondiiraat, da ngay xam ne ñooñu làmbatuñu woon, waaye tey lañ gën a xam fi ñu jëm. Li ci des nag mooy jox ngeen ñu réew mi, fal ñu, ñu falal leen gouvernement bu dal seen xel, moo xam ne kenn waxut accam. Ensemble bi fi nekkoon, 14e législature bi fi nekkoon doon ñu xaw a bloqué askan wi, dindi nañ leen fi, wax ñu ne ñu lenge yaa ngi nii. Loolu nag li ci des mooy dugg ci liggéey bi, te loolu yaakaar naa premier ministre wax na ko démb. Lu mu xam la, lu mu yàgg a wax la, tout est urgent. Dégg nga ensemble bi mu ñëwee démb sax mu ne naan tout est à refaire, parce que taxawaayu lii ak lii ak lii, ay proposition lii ak lii ak lii. Léegi nag li ci des mooy nañu askan wi ñaanal rek te gunge ñu. Ni ñuy gungee nag mooy kenn ku ci nekk jàpp ne yow yaa mën a développer Sénégal. Cuun bu nekkee ci li mu nekkee, boole gën a ko continuer di ko gën a rafetal, gën koo boole maandu gi mu ko booleel, mu gën ko sax yokk bu wàññeekuwul. Faatu def noonu, Saa Wolof def noonu, kenn ku nekk li nekk ci yow di baax nga yokk ko, la dib safaan nga dindi ko.
Du yàgg dara ñu am réew ma gën. Incha Allah dañ koy def, waaw, dañ koy def.
Ouais. Mi ngi noonu, mais boo toogee gis comme ni ñu ko doon xaaree, kii di Déthié Fall, gisuñu ko ci gouvernement bi.
Man nag xaaruma ko woon, wax dëgg Yàlla. Man dama jàpp ne non, man dama jàpp ne équipe bu baax, te ma jàpp ne baax na, mënoon naa nekk ah que Boubacar Camara mënoon naa nekk. Mais ñoom Sénégal dañuy dugg ci, mais yow mën nañu jékki-jékki ñu ne la Déthié Fall directeur Sénélec, kan moo ko gën a man lool? Dama jox exemple rek nag, bu kenn Jàpp ne sa poste dafa menacé wu.
C'est vrai. Mën na nekk, mais ñu bëri dañ ko doon xaar ci gouvernement bi.
wax la ne Mu nekk directeur Sénélec, industrie bu mel ni Déthié Fall mën a manager, capacité de management am, loolu moom dama ci doy seede, ndax yaakaar naa bi may xale bu ndaw laa doon liggéey ak sama benn baay boo xam ne maa ngi koy ziar, Abdoulaye Ndiaye, dajanteeg ñoom ñu doon doog a teg usine bu ñuy wax NMA Sanders, ñu koy Nouvelle Minoterie. NMA Sanders boobu liggéey nga xam ne table sax de bureau yu ñu amoon, yu ñu doon teg di bind ni amuñ ko woon, li ñuy wax touré câble yi laxas touré câble yi, touré boobu nga xam ne dénk la nii bu rond nii, dañ koy far di tas nii di ko jaay menuisier ak yooyu. Ci yooyu lañ doon teg moom seen table magasin ak yooyu di bind. Nga xam ne boobu tout est urgent. Usine boobu lu màgget la ñu jël, jënd ko, ñoŋal ko ba tey mën nañu ne moo jiite ci usines yi nga xam ne tey ñu ngi def. La preuve en est que li ñuy wax moulin de Santana moo mag, moo magee Ahmed Amar bi taxawal NMA benn at, wala Ahmed magee ko benn at, benn la ci année bi mu judd. Te ñoom dem nañu ba far jënd boobu tudde ko NMA Prod. Ahmed daan wax sax ci ñi mu jiite ay mbokkam, parce que bari na ay mbokkam yoo xam ne daf leen a jël ñuy liggéey, mais daf leen doon wax Déthié du mbokkam, mais daf leen doon wax ngeen convaincre Déthié moo gën a yomb ngeen convaincre ma. Ku Déthié dàq pare nga ci usine entreprise bi. Xam nga wóolu nit moo mën a tax nga mën a dem ba mën a wax loolu nit ki, say mbokk comme mbokk yëpp nga mën leen a gis ci ay entreprise ak yooyu. Moom nag bu ñuy wax Déthié, moom ay Déthié Sané, ay Claude Demba Diop, ay Diallo, ay Cheikh Diop, équipe boobu nga xam ne bokk nañ ci, maanaam industrie la boo xam ne industrie modèle la. Te NMA boobu maanaam man damay bëgg journaliste yi jàngat ko, parce que 99 lañ commencé taxawal affaire yi di korkor yi, 2000 après Abdoulaye Wade inauguré ko, ñu continuer di dox. Loolu ku ko mën a jël yóbbu ko foofu ba tey mu nekk modèle, kooku tey buñ ko joxoon Sénélec, Sénélec bii nga xam ne tey ñu ngi ko pàcc pàccee ay ASER, ANER, Cor, nuñ koy waxee ti, xaw ma Corchel, xaw ma mooy kii bi kii.
Cortiel.
Waaw, bu ci nekk pàcc yoo xam ne lu teewoon ñu def ko benn holding, jox ko directeur général bu capable boo xam ne daf koy mën a mener en ci bon port. Beneen bi mooy amul dara lu Sénélec am ci li muy produire lu mooy 26 %. Yi ci des yëpp ay producteurs indépendants ñoom ñoo ko yore, te Sénélec mënal ko boppam. Kon un gars comme Déthié Fall, man naa gis ne ku mel ni moom wala Boubacar Camara, ñaar ñooñu war nañu mën a jël Sénélec yóbbu ko fu kii, parce que nag Sénélec doxul de.
Ah bon?
Ah non, fii laa la koy waxee, doxul de. Courant bi seer na. Bon, xam naa danañ jëm ci wàññi, waaye parfois xooy kamaj ji am ci yoo xam ne nii, en tout cas ba pare sax dafa gën a set, parce que ci procès yi ñu jëm mënoo koo tudd te waa ji Toby Gaye doo ko ci tuddaale.
Waaw.
Lu mu mën a am moom danañ ko woo di laaj, parce que mbir man tey defaroo ci loxo yi mu yàqoo yaa xëy si.
Moment boobu moo fa nekkoon secrétaire.
Ah, mbir defaroo ci loxo yu mu yàqoo. Loolu nag, par exemple booy doog a teg comme état lu mel ni teg fa koo xam ne fa la nekkoon, dana baax ab diir. Loolu sax dana la may nga gën a comprendre. Xam naa sama gars yi, mais ay Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen, am na yeneen poste yoo xam ne nii ay poste clé yoo xam ne yi war a defar Sénégal, ay grande envergure yu mel ni Déthié Fall, ay Boubacar Camara soxla nañ. Te ñooñu sax seen liggéey moo gën a compliqué en tant que ministre. Maanaam am na DG yoo xam ne te loolu Sénélec ci kër yu mel noonu ci la bokk. Ah, ak yeneen kër yoo xam ne ni boobu rek laa mën a tuddagul pour l'instant. Mais Sénégal ñi ci war a mën a liggéeyal Sénégal bari na, ay Boubacar Camara, ay Déthié Fall, ay Arona Coumba Ndoffène Diouf, ci ñoo xam ne ay magi expérience yoo xam ne pas nekk ministre, mais nekk ci kuréel boo xam ne quand même par seen ay suñuy daje sax laay wax, parce que man gëwuma ñuy defaat comme yu mel ni ay CES.
Nu mu tudd di conseil économique environnemental wala beneen bële yu bari yooyu. Mën nañ ko def benn boo xam ne du ñu doon lu ñu leen di fay comme weer, comme ensemble wala yooyu, mais seen daje, parce que dafa am ñoo xam ne nag muñ dara.